Rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wa sayyidil axirina alladi lam yuxlaq mislahu bika lam yabdu misal mustawa. Bokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi muy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaar, noo ngi leen di baal xaq, noo ngi leen di baalu. Tabaarakallaahu, ñëw nañu nag ci yor yoru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef, di bàyyi Faatumatu bintu Rasul, Ibrahima, Xaasim, Roqaya ak Umu Kalsoom. Jooji waay mooy sëriñub Sidi Aji Malik ak Seex na Seex Saad Boog, Seydina Limaamu ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Koo kii moo tax tey nu bindunu, koo kii tax Yàlla sàkk lépp ci àdduna bi. Kon nag noo ngi ziyaar ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, ànd ko nag ak seen 18 al boo bu fekkee ni déglu nga te bëgg a seetaan, mën nga tàppe rek RFM, da nga dugg, wala nga def www.rfm.sn, wala rek sax boo defee RFM rek da nga ciy daal di dugg. Yacine Demba laa ci àndal, incha Allah, ma Yacine Diall. Tabaarkalla, di ziyaar yaayi soxna Jaara male toog, di soxna Aminata Ndaw.
Baam ya Yàllaaw su dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm, mu xëy koo gërëm.
Am na ku ma ni naa bàyyi naay bàyyi générique bi rek muy jàll ba émission bi jeex. Ma ne ko waa yow muy sukkaa bu Ami Ndaw, sukkaa bu Wal Fajri.
Mante ka Yàlla.
Surtout girital mbaay boobu nee na ma naay bàyyi rek muy jàll nii rek, ma bañ a dugal keneen. Ma ne ko ah moo yow sukkaa xanaa. Mu ne ma waaye yonent bi. Ma ne ko waaw, waaye nag Xaadim Géey
Njëkk nuy su bu wér.
Sukkaa daal yaa ngi noonu. Yal na Yàlla dolli ndam ñëpp.
Jamante ka.
Ndeysaan, lu neex dafa am solo lool. Boo koy déglu ci xol doo ko bëgg a bàyyi. Am na ñoo xam ni déglu gii ñuy déglu lii day tax du ñu mën a déglu leneen. Am na ñoo xam ni bu ñuy déglu leneen du ñu mën a déglu lii. Foofu mu ne ñaar mënuñoo bokk ci xol di ca loose. Dañu wax ni Alxuraanul Karim, am na ñoo xam ne da leen di déranger. Fi mu ne am na ñoo xam ne billaay, nit ku ne di nga ko xam ko, di nga ko xam ci sa bopp. Wax bi xaw na ñaaw tuuti, waaye léeg-léeg am feebar bu la dal te li la ko teg mooy sa nopp yi nga di ci tàmmal ci di ci déglu lu dégluwul. Waaw, boo ko ci tàmmee dootoo mën a déglu alxuraan. Léeg-léeg da ngay biis ci benn rajo ba yem ci rajo boobu nga xam ne alxuraan rek lay teg, da ngay gaaw rek daal di wiññi rajo ba mu dem. Onde boobu moom dootoo ca bëgg a jaar. Loolu nag ku mu dal xamal ni am na lu la dal loo xam ne boo gaa dem faju ji. Waaw, ndax alxuraan dafa waroon di dundal xol. Loolee mooy indal ba lii di dundal xol muy tagg madduxu rasulullahi. Ndeysaan, way wi ci wolof lañ ko way. Seydina Muhammad lañ ci doon way ay jikkoom. Ku mu dajeel moo lay jëkk a nuyu si. Moo ne moo gën ñëpp de.
Xaaj ay dong ci leen.
Aminata, sa doom joojoo gën ñëpp. Xool ko rek, modeste ga.
Caabi ko.
Maanaam yonent bi modestul, day modeste. Xaw ma comprendre nga li may bëgg a wax am déet. Maanaam xam nga boo modestee da ngay dem ba yàgg dootoo modeste, da ngay noa. Xam nga loo gis ñaar, Yàlla ñaar la ci bind.
Ay dong.
Xaw ma versé ak inversé. Léegi la Yacine Demba dégg naa wolof de.
Koom ya Yàlla.
Maanaam boo tegoo nii normal, da ngay dem ba yàgg nga wëlbatiku. Yonent bi melut noonu. Yonent bi maanaam moom mooy modeste, moom mooy modeste. Tabaarakallah. Amina Jaw, xam naa fa mu nekk xol ba sedd na.
Tayle ay.
Ndax daa bëgg bala maa tàmbali rek wax ci yonent bi ñaari baat, alayhi salaatu wasalaam. Abdoulaye ma ca gëléem nga. Amina Jaw, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Adja Mbore.
Si Yàlla.
Amina Jaw mi changé, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Ka jamante.
Waaw kay bokk yi, xam naa ni ñaari baat rek ci li nga xam ni moom la ñu fas yéene def tey, mu di marche bii nga xam ne wuute na ak marche yi fii daa am. Defe naa ni li tax mu jóg mooy sunu bokk jullit ya nga xam ne dañoo ne ca Palestine. Xam nga nun jullit yi danoo am sa amub sànje nag. Ab sànje mooy Yàlla nee na boo gisee loola naqari, boo mënee jël jaasi xeex ko, xeexi ko, na nga ko def. Soo ko mënut, na nga ko dénoncé. Soo ko mënut, na nga ko jooy ci sa xol. Jooy ci xol nag moom daa xaw a ndaw lool moom. Loolu moom dafa xam xaw a am xeeti ragal ak yooyu. Waaw, yeneen yi, beneen bi ci des nag mooy bii nuy def tey muy mars bi. Defe naa ni jullit yëpp am nañ lu leen naqari, parce que l'islam ni mu taxawee mooy buggul sax ku rey ku dulub jullit. Waaw, l'islam buggul ku rey, Yàlla buggul ku rey ku dulub jullit. Maanaam doomu aadama rek la Yàlla fonklu. Ba mu naan teral naa dani bind naa doomu aadama waaye teral naa ko.
Waxul jullit bi, waxul yéefar bi, waxul kenn. Doomu aadama la ni teral naa ko. Moo tax boo toroxalee doomu aadama dafay doy waar. Nit ñi nag am na ci ñoo xam ne ni ñuy def doomu aadama, da ngay jëkk bi ak nga ni waaw, xanaa ñoom ñiy def lii moom ay bàyyi maa leen tane. Ma gis naa ci benn photo, benn vidéo boo xam ne kama ko yónnee dama ko mujj mere lool, ndax dajale ma 20 xalaat xale ak benn, yeew leen ci ay garab di dóor ba seen xol sedd, ñu jël seen paaka di rindi par benn, di rindi, di rindi, di rindi ba ñëpp jeex, ñu daal di continuer. Moom daal noonu lañu leen takkee ci garab gi, dañuy ñëw rek jàpp ci baat bi daal di rindi, daal di jàll. Te ay nit lañ ko def, ay nit a ko def ay nit. Waaw, loolu nag jar na métit lu jar na toroxal nit baaxul. Waaw, kon nag ma ngi noonu. Defe naa ni li tax itam mu jar a wax mooy bari bari na yu xew ci at yi, 2 at yi ñu génn, te nit ñi comprendre ñu lu ko def. Yacine Demba, ba léegi kenn mun laa génneel ni la mbas mi ak nangam ak nangam, pourquoi Yàlla wàcce ko. Ba léegi nit ñi mënuñu ko comprendre. Ñoo ngi naan parce que kenn ku ne ngi naan parce que dañu doon dendante, parce que daa am malawu ku fi indi feebar bi, parce que du yooyu de. Waaw, du yooyu de. Musiba yi gaa yi indi ci dëkk, ci àddina bi, di toroxal nit ñi, di toroxal doomu aadama yi, rawatina jullit yi, ak barabu Yàlla bee nga xam ni wax naa la keroog ni la fii Baytil Maqdis am na yu mu mën a tiitaroo ci Kaaba gi, yoo xam ne bis buñ taxawee yawmal qiyaamatal akbar, bu Kaaba gi yëkkatee loo xam ne jullit yëpp a daa daje ci man, mu ne ko yooyu def nañ ko ba noppi. Xam nga léeg-léeg ngay sol benn yére, am koo xam ne seen koñ la dëkk, sol na ko bu yàgg ba pare ci moom, mbaa yor na oto boobu bu yàgg moom, boo waxee muy la moo yow yu bëkk déeg mam yi nga xam ne def nañ ko ba noppi. Baytil Maqdis mën naa tiitaroo loolu ci Kaaba gi, ni ko man la yonentu Yàlla Muhammad jëkk a jublu, jullit yëpp ci man lañ jëkk a jublu. Waaw, kon lu fi waay def defit la. Moom Baytil Maqdis googee gaa yi doon bombe barki démb, mën naa tiitaroo ci moom ne ko yonent yëpp daje nañ fi ci sama barab bii benn bis, sallallahu alayhi wa sallam jiite leen fa ñaari rakka. Mën naa tiitaroo ci moom ne ko Alburaax ak Jibril ak Seydina Muhammad fii lañ déparé jëm ci seen borom. Kon Baytil Maqdis duy caaxaan di. Bon, aspect boobu rek jaran na addina bi yëpp jóg, jullit yëpp jóg taxaw ci. Waaye nag xam naa daal am na lu xew. Liy xew nag, man de li ma ci ragal mooy musiba mii nu dal, mii dal adduna bi ci at mii nu génn ak ma ca topp, muy 2 at yii, musiba moomu mu ko gën a garaaw wàccaat ci sunu kaw. Yàlla nanu ko Yàlla, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Ah déet, Yàlla du, Yàlla am na loolu, am na, Yàlla du tooñ kenn, waaye Yàlla nee na lu waay def rek sa bopp. Tout ce que l'homme fait, sa tête. La ilaha illallah, man amila salihan fa li nafsihi. Du loolu mooy loolu. Loolu mooy lan? Tout ce que l'homme fait sa tête mooy lan? Du loolu. Lu waay def rek boppam. Ni kat lu mu naa bu jubee ma ngi noonu, français baa ngo jël leen ko. Waaye daal lu waay def boppam. Waaw, doomu aadama lu mu def boppam la ko def. Am na ci loo xam ne jaaxaan di tuur ndox la, sa bopp ngay tooyal. Waaw, am na ci loo xam ne jaaxaan di tuur ndox la, yow sa bopp ngay tooyal. Moo tax yii xew ci àdduna bi te kenn comprendre lu ko fi indi, kenn mënu koo faj. Billahi barke Seydina Muhammad, yii doomu aadama yi def te defe ni ñoom ñoo moom, te waran nañoo bañ a def. Xam nga lu tax? Adduna bi leer na nañ léegi ni kenn moomu ko, ndax li fi wàcc kenn mënu koo faj. Dànk dong lañ ci mën ak mooy tonteeg takki masque, loolu dong lañ ci mën a gun, génnee guñ benn solution. Waaw, pikir bi ñii naan baax na ak baaxut ak, te bu neex Yàlla nu fi ne nii, Yàlla ay ci póotum buur, mën ngaa defee ni génn nga ci. Waaye gis nga bu ñu bàyyiwul musiba yi ñuy wàcce ci kaw doomu aadama yi, bàyyiwuñu musiba yi ñuy wàcce ci kaw jullit yi, bàyyiwuñu musiba yi ñuy wàcce ci barab yi Yàlla yu yaakaaru yi, bu ñu xam lu leen di dal de. Waaw kay, tabaarkalla, xam naa maa ngay xaabaabal. Ma ñëw ci jaama ngi jaamu ak Alaaji Kabir Seen Yaasin Demba boobu, sa yaay laa koy may rek.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga nga neel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte.
Xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baatak lewetel bët, di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroom.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxasoy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubi ruubi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama inu ulya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubi ruubi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama idul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla setlu naa.
Ma ngi noonu, damay bañ rek réccu wees, réccu fekk jëf wees. Nga toog di réccu fekk na jëf wees na. Nanu réccu balaa jëf a wees.
La man kon.
Tey jii bésu réccu la.
Bu tuuti.
Bésu ma ànd jàppale waa sunu bokki Palestine ya. Ab jullit nag wërta ragal, wërta bokk ca la koy gaañaale.
Santal xam naa.
Léegi xam nga intérêt yi àdduna yi moo tax kenn ñemewul wax, ñëpp ne fogom.
La ndax lépp ña.
Waaye wóorut de, bu la intérêt àdduna taxee ni fogom.
Woon nga la.
Bala yàllay tegey gën a garaaw.
Mal jaam.
Buur boo yaakaar ni mën na laa teg musiba ci àdduna tey, wala patron boo yaakaar, wala Richard boo yaakaar ni mën na laa teg dara tey, Nga yaakaar loolu ba waaf.
Woona buur de.
Ay bu Yàlla ñëwee lay di nga bëgg a génn mu tëla.
Ku la ñaan.
Su ko defee itam le 23 incha Allah am na beneen daje boo xam ni ànd sàmm jikko yi, suñu xarit yi ñoom Xaaji Maxtaar Sarr, Alaaji Babacar Mbuub, ñoom itam ñoo koy woote, muy woote bu am solo di sàmm jikko yi. Waaye daje ba nag Jikko yu ñaaw yi, rawatina ngóor jigéen, La ñu bëgg ñu criminaliser ko fii ci réewum Sénégal.
joppiw. cant yaa ngi. Wala kalhamdu.
Loolee moo waral Ñoom ñu war a àndandoo maase daje xeex ko, maanaam xeex loolu nga xam ne ay jikko yu ñaaw yuy indi ay musiba ci àdduna.
maanu.
Rawatina boobu Yàlla mos na cee tukkal àdduna bi. Boobu noonu mos naa naqari Yàlla ba Yàlla tukkal ci wëlbati àdduna bi.
Nanu rotu
Maanaam boobu moom jar na xeex ba dee, parce que boobu ginnaaw Yàlla day jaral Yàlla mu tukkal àdduna bi.
Nguura.
Waa àdduna bi war ngeen koo xeex nag, parce que amul kenn ku mu arrangé. Bu fekkee ne ay bànneex laal Te Yàlla da ciy tukkal àdduna bi moom jar na xeex ba dee.
ni ma siggil.
Ah waaw, mas naa tax Yàlla jël àdduna bi dëpp ko.
Yàlla suma rang.
Malaaka ma la ni roofal sa loxo ca suufu àdduna, mu roof ko rek mu wëlbati ko.
Suma rang.
Laa ilaaha illallaah. Waa nit ñi yii leen yàllay teg nañ ciy xool yu métti yi ñuy yàllay teg.
Yamarangoog.
Yi la nit di teg moom yooyu du dara, ndax bu neexee Yàlla kala koy teg mën na koo bañ a talati.
Jaamu jaama ngay way.
Waaw, yi la nit di teg jërut faale. Gis nga boo àndeeg Yàlla.
Ma tooñ.
Yàlla nee na allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf.
Tooñ ñi ci yoon wi.
May ki nga xam ni boo wéetee ma wéttali la, boo xiifee ma jox la nga lekk.
Nga.
Waaye loolu ngëm la laaj.
La bul ma bàyyi sala.
Waaw kay, maa ngi ànd ak yooyu di yéen nag ci téléphone bi ci 88 628 14 14. Ku bëgg a ziyaare rek di nga mën a jaar foofu, nu ziyaarante bu baax, nuyonte, loolu dana am solo lool incha allahu taala. Yacine Demba, tabarakallahu, defe naa ni kii mooy Mouhamed Niang.
Bismillah yi ma doore way wi ci barke.
Jërëjëf Sëriñ Saaliw ci yaram ba.
Yaaram bismillah yi ma doore way wi ci barke.
Jërëjëf Sëriñ Saaliw ci yaram ba.
Yaaram ki ñagal tànne fi aar leen fegal leen.
Jërëjëf Sëriñ Saaliw ci yaram ba.
Yaaram te musal ñaanal mbindeef yi soril leen.
Jërëjëf Sëriñ Saaliw ci yaram ba.
Yaaram ki fi daa jël tooñ yi bàkkaar yi wéy na.
Jërëjëf Sëriñ Saaliw ci yaram ba.
Waaye nag ku dëggal.
Naa la li ma xam ndax lii leer na ma. Lu dul diine ki lislaam lanu wax nekku ca.
Ndeysaan, Yaasin Demba nee na ma xanaa bàyyi mu jeex.
Defar ne doon ca dara.
Dafa neex de. Ndeysaan, Mohamed Ñang, sa way wi tegu na lool.
Ma laajee ci sa wér.
Ndeysaan, noo ngi ciy ziyaar njabootu Serigne Cheikh Béthio Thioune gépp. Serigne Saliou Ndigal Thioune, duma la fàtte.
Ci sa mucc gi.
Sa baay ba Serigne Béthio Thioune, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Ndeysaan, di ci ziyaar bokkam yëpp.
Ci sa am gi.
Ndeysaan, Adja Dégène Diagne, yaayi Alaaji Vie Mbay, maa ngi la ciy ziyaar bu baax.
Ba xam doo bo.
Waaye di ci ziyaar waa Mbuur, kër Serigne Saliou ga ca Mbuur. Waaye nag ziyaare ji nag kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ca Mbuur, di ci ziyaar bu baax a baax ah Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké foofu ci Mbuur, Mu joxal ma ko sunu xarit bu baax boobu, teralkatu jàngkatu xasida boobu.
Ku ca. Ak defar ne doon.
Xanaa Mouhamed Mbow, su ma la waxee rek nga joxal ma ko sëñ cubb moomu, cubb mu baax moomu nga xam ne lu mu am rek jox na ko Xasida yi, jox na ko lislaam.
ci ne.
Yàlla na Yàlla dolli ko ndam.
Su ma nee la.
Waaye di jaar Mbuur googu nag jox ko wadd ak sama xarit ba mami. Xanaa ziyaara nag sama yaay Adja Ayda Xulle ak aji Coro Saar, bàjjani Mbay Njaay ak yaayam.
Sa am gi kan. Bokkaale biram.
Ndeysaan. Mouhamed a ngi noonu. Mouhamed fi mu ko dogee doguwul. Tabaarkàlla, ma ngi noonu. Yal na Yàlla dolli ndam, yal na ko Yàlla dolli ndam te yàggal ko. Mbokk yi, ma ngi noonu. Mën nañ ànd ak yéen nag ci 88 628 14 14. Dama ko doon xaar mu këfin rek, waaye dellusiwaat na. Defe naa kii kan la? Alla Diop lambi waa Faas. Boo bëggee dugg nag, mën nga jaar ci 88 628 14 14. Ci la ñuy ànd ak yéen, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax nag. Yaasin Demba, xam nga way wi su ma ko joxee rek mën naa koo séddale kullu kuy tijaan. Xam naa jaare ko fële ca Tiwaawan rek, ziyaar xalifa bu tedd ba, nuyu fa nag waa kër Alaaji Mbay Donde ma jaxeer sekk, sama mag ji, maa ngi lay ziyaar bu baax, ak Alaaji Duudu kenn Mbay moom Awa Yombe Sekk, sama mag ja, ñoo ngi koy ziyaar bu baax. Ma jaxeer, maa ngi lay ziyaar. Waa Tiwaawan yëpp ziyaar naa leen, waaye Seex Mbay, Seex Mbay, maa ngi lay ziyaar foofu. Waaye di ziyaara bu baax a baax a baax a baax baax nag, ni ma ko waxee, waa Tiwaawan, waa kër Serigne Abbas Sall Louga, du ma leen fàtte. Xam naa dama koy jox rek sëñ Abdou Fatah Sall mu ziyaaral ma ñëpp. Xaaral ma del siwaat dooga agsi ci ziyaar bi.
Salaamaaleykum.
Wa aleyka salaam wa rahmatullah.
Alaaji Njaga, ñu ngi lay ziare.
Waa ku baax kii kana waay?
Aale Ñang, Touba la.
Ale wanaan waa Touba.
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax sëriñ bi.
Alhamdulilah, macha Allah.
Di rafetlu liggéey bi.
Macha Allah, alhamdulilah.
Ñu ngi bëgg daal nga may ñu ko Alaaji Cheikh Diop Mbaye bu neex.
Waaw, bisimilah.
Am na nag booy jëlee woon Grand Dakar.
Ah.
Waaw, maa nga fa woon, xaw ma ndax yaa ngi ak moom ba léegi.
Loolu yàgg na de.
Yàgg na kay.
Wallaay ndeysaan, waa baax na, dinaa ko xool.
Sëriñ Cheikh Mbaye sunu mag.
Ndeysaan, Alaaji Cheikh sopp Seydina Muhammad.
Waaw, sopp Seydina Muhammad afdalul xalqi.
Waaw, dafa bëgg yonent bi, dafa bëgg yonent bi.
Lool lool lool.
Mooy taawu baay Cheikh Diop Mbaye, mooy seen taawu baay, moo leen dàq jàng na, xam nga loolu.
Wa xam naa ko de.
Waaw kay, kon jeex na.
Ba muy ànd ak Babacar laa ko doon topp.
Ñoom ñëpp du seen morom, moo leen dàq jàng 100 000 yoon.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, mën a jàng lool.
Waaw, dafa mën a jàng. Bi xale yi gimmee, ñoom Matar, bi ñu gimmee rek, ci la ni kenn du xëccoog say rakk, daal di bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, tabe ci daraja lool.
Wallaay wallaay, dafa baax.
Foofu rakk yi ba Seex, yàlla yàlla guddal fanam.
Ndeysaan.
Man Alaaji Seex Diop lay àndal.
Ah, macha Allah.
Moom it ñu ngi koy ñaan suñu borom guddal fanam ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin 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 ya rabbal.
Yow it yàlla dëgëral la, liggéey bi rafet na, waaye Oustaz Mor Thiam saareel ma ko.
Ndeysaan, dana ko dégg incha allah.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Ñaan yi muy joxe suba teel am na solo.
Macha allah.
Te de waaw, ndax jaam ñaa ngi koy def di ci gis ay jeexital.
Alhamdulilah.
Waaw, yëbbal tul ñu ko nuyoo daal te sargal ñu ko bu baax a baax a baax. Oustaz Mor, yal na yàlla dëgëral ko.
Dana ko dégg, nuyul ma waa Touba. Waa kay, tabarkalla, ma ngi noonu mbokk yi, ma ngi noonu 88 628 14 14 ci la ñuy àndi ala nga ni lan.
Bakk leen Aliyun Abi Talib ay dara Karara ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara. Waaw waaw.
Waa Thiès duma leen fàtte.
Abi Talib ay dara.
Maa ngi ciy ziyaara bu baax a baax waa Medina Baye itam.
La ko yaayam ni
Sëñ Ablaye Muntaxa Ñas, duma la fàtte, taalibe Cheikh yooyu. Yow laay jox ziyaar bi yaag sëñ Hadi Abdou Salaam. Sëñ Hadi Abdou Salaam, séddaleel ma loolu ci waa Medina Baye.
Aliyun Abi Talib ay dara Karara ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara.
Ndeysaan. Waa Thiès itam maa ngi leen di ziyaar bu baax, di leen nuyu tey ñaan yàlla dolli leen i ndam ak waa Bambey. Tey moom nii laa koy defee, dëkk yi lay boole rek.
Aliyun Abi Talib
Fu fi waay dëkk rek, boo déggee sab dëkk xam ne yow laay wax.
Ba mi xale la ko yaayam.
Waaye Mara Dieng mënu maa bañ a dem jaareem tudd ko fa nag moom.
Yaayam
Alaaji Mara, maa ngi lay ziyaar, di ziyaar Adja Xaar mu baax mu bëgg yonentu boobu.
Mara mu di ko Ñangoor mara mu di ko liir ba dal di jóg toog.
Ndeysaan.
Gaddu jaasi baay ba dal di xar jaan jañaar.
Ndeysaan.
Gaddu jaasi baay ba dal di xar jaan jañaar. Yaa ja ñëw jóge tool ni eskay borom Karaara.
Borom Karaara, waa Thiès du ma leen fàtte. Babacar Seck sama xarit la.
Borom Karaara.
Babacar Seck, maa ngi lay ziyaar ak Thiès yëpp.
Yaayam ni woon Karaara.
Ak Modou Gueye sopp nabi bu Thiès boobu. Waaye du ma fàtte Adja Aram Diop assurance ak a bëgg Serigne Bamba.
Aliyun Abi Talib ay dara Karaara.
Ay dara Karaara. 88 628 14 14, mbokk mi aksil. Asalaamaaleykum. Ah waa, kooku dem na. Ay dara Karaara.
Kon bismillahi may kañ rabbi sil jalaale.
Du ma génn Thiès mukk nag te siyaaru moom Moussa Diop bu Serigne Cheikh bu Serigne Moustapha. Waaye du ma ko génn itam te siyaaru ma Abla Baye Lay Gay bu 2S ak Alaaji Idrissa Gay, sama xarit yooyu. Jaar nag ca sama yaay Adja Nguy Njaay, maami Bintu Rasoul bu Moustapha Diop Louga, ak aji Samb, aji Samb du ma la fàtte. Waaye nag maa ngi ciy ziar mbooleem ña nga xam ne ay bokkam lañu. Madame la ministre Ndeye Tické du ma ko fàtte, maa ngi koy ziar te di ko ñaanal. Waaye nag di ziar Ndeye Fari sama xarit nag, madame Ndiaye.
Asan ma daanu ca kaw fata Aliyun Abi Talib ay dara Karaara yaayam ni woon Karaara.
Waaw kay, ma ngi noonu Yacine Demba. Defe naa ni keneen ku may xool téemaa def nii, waaye mu doon Cheikh Diom Mbaye bi benn yoon rek Baye Ablaye Niang.
Cheikh Fallu fii abadin xayri ila man ada taneef xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw ko def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan seen mbooloo ma xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan seen mbooloo ma xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko jubook wa ahlu.
C'est que waa kër Pa Gueye Ñaay ca Maan Gueye, yéen da ngeen maa sonal. Khady Gueye ma ngi noonu, ma ngi may woo.
Bayti wilaayati.
Waa kër Pa Gueye Ñaay yi, nee naa leen Pa Gueye Ñaay borom xaali xar bi.
ku ñuwal Gaa ngi teer.
Xaali xar.
Teer.
Paanub xaali xar bi lay teg di daggal xar yi.
Lépp ba tarda yàqale.
Waaye de yenn saa yi mu dagg seex daggal xar yi teg.
Kalbal yaa mo.
Pa Gueye Ñaay, yàlla wéral cëram foofu ci HLM wala waaw ci HLM, noo ngi koy ziar tey ñaanal ñëpp jàmm, noomam yëpp. Baye Ablaye ña nga ngi nii lakkal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara. Ndeysaan, Ca Muxaddamatul Amdah.
Sëriñ Abdoulaye Galbal yaa Muxtaaro Sëriñ Abdoulaye Tabax Mbakke alayka salaamullahi.
Bii nag moom dama ciy ziyaar sama njabootu baay ban nga xam ne waxtu wu ne fii la daan woote, muy baay Alaaji Mbay Ja ak sunu xarit maître Xaasim Touré ak sunu mag ja Adja Ndumbaan Seck. Ñoom la ñuy ziyaare lii ndeysaan ca Baxiya ca Touba. Foofee la ñu tëdd. Ñooñu ay ak ñu bëggoon lii, bëgg xasida lool. Sama baay Alaaji Mbay Ja ajjuma daawul jot tey duggul ci yoor yooru Seyduna Muhammad bi. Kon sëñ Xaadim Ja ak Lamp Ja, maa ngi leen ciy nuyu bu baax. Xaaral ma jël kii te dellusiwaat. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Serigne Ndiaga Guèye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Ana ko kum waay?
Soxna Rokhaya Guèye. Jigéenu rahmatullah alayhi. Alaaji Babacar Mbaye Dia bu Serigne Fallou, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Waxtu wi la daa dugg ndeysaan. Naa ma sëñ
Wallaahi, wallaahi, dama dégg rek sama xel dem gën a demati ci moom, du ma ko fàtte.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama càmmiñ, sama doomu bàjjan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Maa daan dugg doon la wax naan la Alaaji Mbay Dia moomu nga tudd moo tax ma dugg.
Wallaay, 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 maa ngi lay fàttaliku ndeysaan.
Wallaahi, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin, amin, amin.
Moom mboolem néew jullit yu mu fa fekk ak bu ko fa fekk.
Amin, amin, amin Guèye, amin Guèye, amin.
Di naqarlu bu baax nag li am ci dëkk bi. Waa Palestine di leen ñaanal Yàlla.
Waaw, nañ ñaan, waaw, bu Amin yaa rabbal alamin, amin.
Yàlla leen Yàlla taxaw. Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amin yaa rabbal alamin.
Képp kuy noon, yàlla na la Yàlla na saxal.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Guèye, jërëjëf, rafet na lool, tabaarkallaahu. Mbokk yi, xam naa ne 2 minute ma dese. Yacine Demba, defe naa ne du loolu nga wax. Su ko defee Baye Ablaye Niang bi laay bàyyi rek mu déroulé tuuti.
Sa yéeni ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal, mooy ñaan yi baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy na gërëm ak seex bu mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teyal na woyof. Yaa aw ci jéego yoon say wax la Yàlla saxal.
Cheikh Abdou Ndeysaan.
woyof ko waaye daal. Kuy wax na wax.
Moom maa ngi koy ziyaare soxna May Laat, soxna May moom Cheikh Abdou Laat, sama àndalan ca Kaaba ga.
Jox naa saaru gi.
Ndeysaan, Binta commercial nee na ma sama ndey jooju.
Wax mu def ko waxal.
Nee na ma nuyul ma sama ndey jooju muy soxna May Laat.
Jox naa saaru gi.
Moom soxna May moom Cheikh Abdou Lahat Mbacke, waaye sama baay Alaaji Ahmadou Ba.
Ak lu ma jëf.
Papay lii ka ba bëggoon lool Cheikh Abdou, bëgg lool Cheikh Abdou Lahat.
Booloo.
Noo ngi koy ziyaar bu baax a baax.
Booloo.
Adja lii ka ba Sa baay bu baax boobu.
ki fi woon. Na booloo xam ni yaay ki fi woon.
Nga xam ni Cheikh Abdou Lahat rek la bëgg.
Tey ñaan.
Noo ngi koy ziyaar Alaaji Ahmadou Ba.
Sunu xol yi sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Si gal nga say mag te boot say doom ñu topp ci yow.
Boot say doom ñu topp ci yow, Yacine Demba. Kon waxtu wa defe naa ne ay simili ma dese, maa ngi daal di gàttal. Tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla rek. Yacine, damay dem ca marché ba nii te ñëw. Waaw, moom danaa fa dem taxaw fenn, ndax xam nga fan yi moom koor gi damaa xaw a waaye falal, waaye danaa ca jàpp, ndax ku ci jàpput bu yàlla wàcce yi muy wàcce du dala. Waaw, mu ngoog. Moo tax ku man naqarlu naqarlu, ku man yor sa kurus yor ko, loo man def ko rek, parce que nag vraiment waaw yi yàllay wàccee tax. Kon ba ci kanam, Aliou Ba, incha Allah Oustaz Mor a ngi ñëw, na ngeen ko xaar. Jërë ngeen jëf.
Tuuba.